Kara Sécurité am na itam daara joo xam ni mi ngi ko am fii ci banlieue bu Ndakaaru. La ko tax a jóg nag mooy fexe ba gone yi nga xam ne dañoo jàdd yoon, ñu dajale leen, yar leen, tàggat leen ba nu mën a tegewaat ci yoon.
Fii maanaam mooy Daaru Salaam, centre de redressement et de suivi la. Fii maanaam ku su koo xam ne da nga dem ba tàqale ko sa sago, say mbokk wala say yaay wala sa papa dem na ba sonn ci yow, da koy jox sëriñ bi. Te bu joxe sëriñ bi indi ñu ko fii, ñu teg ko ci yoon, teg ko ci siraatal mustaqim. Li la sëñ bi œuvre pour Dieu à travers les hommes, parce que Yàlla boo koy liggéeyal ci biir nit ñi nga koy liggéeyal, doo ko liggéeyal ci ay xar wala ci ay béy. Nit ki nag kenn du ko sànni, nit ku ki ñuy sànni amul, wala ñu la armeel dof yaa ngi amul fenn. Kon nag sëñ bi loolu moo tax mu jóg liggéey boobu nag day set koo xam ne dañ ko sànni woon, li Baye Moussa Ka wax, bu fekk ñëpp xëy woon ay cosaanam, mu defar ko ba ñëpp faale ko ngir boromam.
Ñoo xamante ni bii ay niti état lañu, te seeni doom bu ñu leen jaaxalee, au lieu que ñu ko yóbbu ca kaso ba, ca ñoom lañ ko yóbbu. Bu ñu jànguloon alquran, ñu mën faa jàng alquran, fer fa ijji, mën faa jàng xasaayit. Ci loolu lañ nekk ñoom.
Mais fii am na ñoo xam ne bi fi ñëw, bu leen ne kii nii la fi ñëwee ba tey mu taxaat di jàng, doo ko gëm sax, yow mi fi nekk sax doo ko gëm, nga xam ne lii mbirum Yàlla kese la. Waaw, ñii ñëpp ci gàmb bu ñu paree ñoom mën nañu waxal seen bopp, parce que Wolof Njaay li wax nett la ci gémmiñu borom wala dàqee. Bu ñu paree ñaa leen ci wutal ay cas yoo xam ne ñoom ñoo waxal seen bopp, parce que bu dee kii mën na waxal boppam. Waaw, fu mu jaar Italie, dem na fu nekk, ñëwal boppam fii ba yaayam andi ko fi, mu jaaxal yaayam ba yaayam andi ko fii tey mu tegu pour liggéeyal sëriñ bi. Am na ñoo xam ne kii Italie la jógee, barki démb la fi ñëw, mën na wax italien sax ngeen dégg moom. Kii xam na li ma wax, mën nga ko jox parole mu waxal boppam. Comme ni
Lamine Bara Mbuub laa tudd. Boo man jot naa jaar ay dëkk yu bari Europe, mais alhamdulilah xaw fa gëj. Bon, yàgg fii tuuti, Yàlla may di naan des fois. Waaw, bon, Italie, France, Belgique, Hollande. Mais bi ma ñëwee xaw a yàgg tuuti, des fois xam nga rek ay problème, amoon xaalis amatoo, jékki-jékki Yàlla xiit may naan ak ay affaires yooyu des fois. Mais wax dëgg Yàlla, sant naa Yàlla bi ma ñëwee fii, parce que bon, lépp génn na sama xel quoi. Même cigarette toog naa ab diir boo xam taxatuma ko, te mën naa fi jógee, c'est fini, dootuma ci jaaraat daal ci kàttanu Yàlla. Sama am naa âge boo xam ni fu mu nekk nii moo tax xale yi fi nekk tam loolu laa leen di digal daal, parce que man maa leen mag, man am naa presque 43 ans. Dama leen digal bu ñu fi jógee ñu bañ a delluwaat ginnaaw quoi, dellu ci loo xam ne day sonalaat seen waajur. Parce que fii ku fi jógee rek normalement war nga mën a continuer nag dem recht door loop quoi, comme ni ko Hollandais di waxee, dox tout droit daal, bañ a delluwaat ginnaaw.
Mooy sama doom laa fi indi woon, ndax boobu mi ngi si ay jafe-jafe yu méttee métti. Papa ma ngi feebar tëdd, mu indi ma ay problème yu dul jeex daal. Ñu boole ma ak Caam. Ba ma ko fi indee nag ci laa doog a nelaw. Waaw, ba ma ko fi indee daal gis naa ci tan, gis naa ci jub. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant, di leen sant, di sant sëñ bi bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Waaw, dama fi indi sama doom ci daara ji, waaye ñoo ngi sant Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba ak sëñ Modou Kara mi def daara ji. Ñoo ngi sant tamit commandant ak Aba mi fi nekk, ndax daara ji ku ko gis xam ne ni ñuy redressé xale yi, daara ju baax la. Man moo tax ma indi fi sama doom, ndax ki ma fi indi am na bac plus 2, mais xam nga xale yi tey rek taxawaalu def lu leen neex, mais lii moo koy dindi. Waaw, du lépp la gouvernement mën nag, waaye lii sëñ Modou Kara def, ñun ñu ngi ko ci ñaanal, yal na ko fi Yàlla bàyyi, gën a bàyyi suñu kanam. Te daara ji buñ ko gënoon mun a yaatal, mu am fu gën a yaatu fii sax ba mun a redresser xale yi ci réew mi yëpp, kon dañuy sant Yàlla. Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax nag, di ko sant. Waaw, bu baax bu baax, ndax sama doom bi ma ko fi indi, bu ma ko waxaan danaan ma man lu ma neex laay def, lu ma kii laay def. Mais gis nga tey daf ma ne yaay, ma ne ko ah, mu ne ma man bàyyi naa lu ma doon def yëpp, bàyyi naa lu ma doon def yëpp, bu ma génnee danga may ubbil quincaillerie ma liggéey, comme sama jàng yàqu na. Ma ne ko c'est pas trop tard, mun nañ la fayal formation nga def leneen. Waaw, man daal daara ji moom wax dëgg Yàlla 2 mois kese la fi def, 2 mois, mais man gis naa changement ci moom. Waaw, gis naa fi it yeneen xale yoo xam ne dañ leen fee génne ñu ànd ak seen yaay di ñibbi, mais man ni ma leen gisee xam naa ne biñ fiy ñëw ñëwee wuñ fi noonu. Waaw, mais gis naa changement bu baax si ñooñu ak ñii di kuréel nii yëpp fi lañ nekkoon.
Ci loolu looy wax autorités yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi?
Waaw.
Fii Géejawaay la, autorités yi nekk fii Géejawaay, lan nga leen di wax par rapport ak daara ji?
Waaw, autorités yi lu ma leen di wax daal, buñ munee dimbale sëñ Modou Kara, utal ko fu gën a yaatu fii, foo xam ne xale yi mun nañ faa nekk di mu ñu changé leen, buñ leen munee jàngal métier ci biir sax, buñ leen munee utal ay liggéey ci biir sax, jar na ko, jar na ko, wax dëgg Yàlla jar na ko. Man daal, man bi ma fi ñëwee ba tey damaa kontaan.
Lu ngeen di dégg muy xaw ci xew ci yeneen réew yi rek, ñu leen ëppi bagage fop, gën leen ko sañ fop, ñoo nekk Sénégal.
Te jël loolu yëpp jëndee ko, jaayante ko, jëndee ko ak taalibe ngir jëmmi sëñ bi. Loolu mbaaxu sëñ bi la. Sénégal dañu war a delloo njukkal sëñ bi. Waaw, Sénégal yëpp, amul benn sénégalais bu yeewu salal xëy tey jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waru la. Jërëjëfe sëñ Tuubaa moom àdduna yëpp la war. Mais fii ku fi yeewoo gis ni muy demee, sa doom wala sa jarbaat wala sa doomu rakk wala sa doomu mag ñu ngi ci biir njabootu Cheikh Ahmadou Kara. Te jaaxaloon na la, te tëwoon na la, te tey jii raw na la ci Yàlla. Waaw, ndax mi ngi saxoo tudd Yàlla, di saxoo julli ci yonent bi, di saxoo sant Serigne Touba.
Tudd El Hadji Amadou Moustapha Diop. Je suis le président des commissionnaires agréés en douane du Sénégal. Dañ ma indi fii ndax tuxum cigarette ak naan sàngara bu bari. J'ai 65 ans, 65 at. Mun naa wax ne 52 at yëpp ci loolu laa nekk. Mais bi ma ñëwee fii ak léegi, parce que mënuma def témoignage bu dul ci man ci sama bopp, li ma yëg ci sama bopp. Gis naa ci sama bopp loo xam ne yóbbu na. Dem naa Makka, dem naa Jordanie, dem naa Yaa Salaam, clinique Yaa Salaam, fu nekk. Yaa ngi dégg dara. Bi ma ñëwee fii, xam naa ne changé naa radicalement. Yàlla moo tax ak sëñ Touba moo tax may wax, changé naa radicalement. Te sumay mbokk, ku ma xamoon man démb avant may ñëw fii, nga gis ma tey, xam ne changé naa. Dama bëgg a def nag un deuxième témoignage ci li ma gis bi ma dugg see fii, muy la façon dont ñu téye nit ñi, ñu téye xale yi, di leen takkat, di leen jàngal, di leen mettre devant dans le droit chemin. C'est extrêmement important. Et le plaidoyer que je fais maintenant, le plaidoyer que je fais, metti na ma. Autorité administrative gisuma ko fi, autorité politique gisuma ko fi, parce que centre bi ñu réew mi war a dimbale lañ, ñu réew mi war a dimbale lañ. Maire waroon na fi ñëw ak délégation am, préfet waroon na fi ñëw ak délégation am, taxaw déglu, xool, di leen yónnee, di leen jàppale, parce que yaa ngi dégg ay facteur de développement lañ. Yéen a ngi taataan, yéen a ngi tagal, yéen a ngi defar lu baax ci réew mi. Vous êtes extrêmement important. Jërëjëf.
On apprend à vivre, on est ensemble, on est des amis, on s'accepte, ñu mun a comprendre ku nekk ay problème am, mun a dund, mun a xam luy àdduna daal. Xam nga, ku nekk am na ay problème am, mun a comprendre ante rek, jàppalante, dimbalante. Personnalité, peut-être je suis devenu plus fort et je sais accepter aussi la intérieurement et psychologiquement quoi. J'ai pas peur de plus de rien quoi. Waaw.
Xale yi dama moo taxoon ma daan wax nag parents yi, ku ci sa doom kii, ku ci sa doom lakkal ba mënatu koo jariñoo, bu ko gëdd, bu ko saaga, bu ko dóor, bu ko sànni. Léegi fexeel rek nu mu kii, fexeel nu mu ñëwee ci diiwaan, ñu naxanteeg moom yooyu, ndax wala xadd karam naa bani aadam dafa amul distinction. Waaw, Yàlla néewul kii mbaakaa, ñëpp la teral. Waaw, teraanga ji nag moo xam mu jaarale ko ci say parents wala mu jaarale ko ci geneen kilifa wala keneen ko am yërmande, et cetera.
Trouble de comportement la ma joxoon. En fait, ñi nga xamante ne ñoo nekkoon samay mbokk taalibe sax daan ma gis ma leen daan fréquenté, ñoom ñoo ko seetlu woon ci man daal. Biñ ko seetloo après, dem ci ku tedd ku baax ki, na ko suñu waa ji daal, jamono yi gis nañ ci moom loo xamante ay coppeeku daal, gis nañ ci moom ay soppeeku. Bi mu ko defee si la sëriñ bi woo commandant bi daal na pour mu daal di may jël indi ma ci daara ji. Moom li ma ci yëg moom, wax dëgg Yàlla, moom mënu ma ko nettali quoi, mais en gros maa ngi yokk bu baax, maa ngi sant bu baax a baax tamit dans tous les aspects. Bon, culturellement yokku naa, positivement tamit yokku naa. Fii tax na ma xam samay défaut, xam na it ma tax na ma xam li nga xamante ni moom indi ci kaw suuf.
Maa ngi sant kilifa gu mag ci réew mi, muy sëñ Modou Kara Noreyni. Ndoye Bane, kooku mi ngi liggéey rëy ci réew mi.
Ndoye Bane, xam nga basam bi nekk Géejawaay. Foofu ma sama mbokk yi yóbbu woon.
Foofu nga fajoo.
Ndoye Bane, tey bëgg nga xëjee maa ngi jiite de. Samay morom man li jiite julli de.
Ci commandant.
Xam nga ko.
Waaw, xam naa commandant.
Ndoye Bane, sëñ Modou Kara nañ ko jàppale.
Jàmbaar la de.
Nañ koy bàyyi xel, ñu ngi liggéey rek ci réew mi. Bëri naa ci morom de.
Commandant jàmbaar la, man kay mus naa faa yóbbu nit.
Sëñ Modou Kara laa wax.
Waaw, mooy ca base ba moo tax may waa sëñ Modou Kara kay dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi lool te wér.
Nañ ko jàppale.
Waaye yow ñaataat nga dund loolu?
2 at, Ndoye Bane. Sama xol daa fees, man ma wax sax.
Allora, saluto intanto tutti quanti, tutti gli amici, tutti quelli che parlano in italiano qui in Senegal. Vi saluto se mi conoscete e cos'è che posso dirvi? Se bevete smettete e non bere più.
Jotee militaire, bon, ci biir loolu gars yi yóbbu ñu base Casamance, ñu nag rebelle yi ñu nekk fa di guerre. J'ai fait dans la brousse presque 2 ans ci àll bi di guerre ak gars yi, maag sama yenn moroom yi, ñii dee, ñii damm, man ma am chance ñu dóor ma bal ci tànk, mais alhamdulilah, Yàlla def ñu fajal ma ko ba mu wér léegi, macha Allah. Ba ma fa jógee nag, ma ñibbisi fii, bi ma fajoo ba wér, affaire yi def ma trop. Non, jeexul yoon, fekkoon na sax ma durée légale bi jeex ba ñu jël ma sax ba ma rengagé, waaw. Mais ma dem ba finalement sama affaire bi reflété ci sama bopp bi, di ma defloo blessure sur bi, ak aussi ay affaires yu ma jonkonte woon ci àll bi, di gis ay xeetu rab ak jinne yu kenn xamul, parce que foofu dafa bëri ay affaire u fétiche ak tout ça là. Mu indil ma ay problème yu kenn xamul, may dox ci mbedd mi di plané sama liggéey bi, xamatuma nu may def, jaxasoo complètement. Sama waa kër jël ma yóbbu ma fu ne, faj ma ba sonn, affaire yi të. Yàlla def ñu feeñal fii, am ku ne xam na fii sama mag ju góor. Fii mooy kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di maam Thierno Ibra Faty, waaw, di kër Serigne Touba. Effectivement, parce que dama dem ba def ma jàdduloo ci ay naan sàngara pour ma mën a nekk à l'aise, pour mën a fàtte yenn problème yi quoi. Biñ ma seetee nag, faj ma fu ne, mu ni ma kii, biñ ma indee fii, mais alhamdulilahi rabil alamin, maa ngi sant Yàlla, di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di sant commandant bi tey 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 tey, billaahi wallaahi wa taala, ndax ginnaaw ñoom ñoo tax ba fi mu nekk nii, bi ma ñëwee fii ak léegi def naa fi daanaka ay weer, waaye diggante boobu ak léegi gis naa benn changement bo ak soppeeku boo xam ne liñ doon wër ci sëriñ yi di ma kii yëpp, bi ma ñëwee fii, alhamdulilahi rabil alamin.
Xam nga léegi bandi woyu yooyu yëpp daal xañee ci comportement, attitude, expression, ci la ñu koy mën a juger nit ki ni kii lii la wala laa. Waaye nag li am solo ci nit ki mooy la ne ca xol ba, te loolu Yàlla moo koy xam ak moom ci boppam. Boo gisee ñun ñuy respecté ñëpp, xam nga da ngay jaar ci mbedd mi gis ku nekk ci poubelle yi di wut lu muy for di kii ak yooyu, te fekk dafa bari daraja ci Yàlla. Loolu Serigne Touba daf koy jàngale, moo tax ñuy bëgg a respecté ñëpp. Xale yi nekk ci gorot yi te en général ma leen daan jël sax di leen manœuvrer, di leen kii, ku tedd ki di ma ci dimbali ñuy tegawaat ci yoon, yooyu yëpp taxul ma yab leen. Waaw, l'être humain moom, yonent bi daf ne alxalqu iyaalullah, Yàlla bu doon am ak njaboot mooy bindeefam yi ci kaw suuf, moo tax ñuy respecté ñëpp.
Jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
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 Kenn du Cheikh Ahmadou Kara.
Kenn du Cheikh Ahmadou Kara.
Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Kenn du Cheikh Ahmadou Kara.
Kenn du Cheikh Ahmadou Kara.
Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.